Am kuréel gu dem ba yàgg mu yëg ne nag ñoom it war nañoo jóg ngir liggéeyal sëriñ bi, muy waa Fabocap bi nga xam ne ñoo woote jotaay bi, ànd ko ak sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne maa ne ci ndeyjooram. Xam ngeen sëriñ bi loolu mu fi indi woon nag, moom ci boppam yaxal na ko, ginnaawam it ñu bari ci ñi mu àndaloon def nañ seen kenn kattan ci di ko jàngale. Moo xam li ko dalee ci sëriñ Mbàkke Buso ci Saadatu Tullaab, moo xam Alawi ci An-Nafahatul Miskiya, moo xam sëriñ Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwaawu Nadim ak An-Nubzal Mubaraka ak yu ni mel, ak ñi ñëw seen ginnaaw ñëpp, kenn ku nekk def na kem kàttanam ci yaxal loolu nga xam ne sëriñ bi moom la indi woon nag, lan la dëgg-dëgg ak nuñ ci mën a jariñoo. Loolu muy wéy ba bi ñu demee ba njàng mu yees mi tàmbali it, ñi nga xam ne ñoo ne ci daara yi, université yi, ku ne di góorgóorlu kem kàttanam ci di fésal loolu nga xam ne sëriñ bi moom la indi woon lan la ak jim ko yaxal. Ci loolu la ñu dox ba sëriñ Cheikh Ndiaye mi góorgóorlu bind ab téere boo xam ne da koo indi ci loolu sëriñ bi indi woon lan la dëgg-dëgg ngir jim ko yaxal. Muy lu jaadu lool, ndax yaxal googu dina tax ba ñi nga xam ne ñoom lañ jamonoonteel te xamuñu lu mu doon dëgg-dëgg ñu mën cee jot, mën cee jëriñu, ndax expérience bu ñu war a partager la. Waaye it am na solo it ngir génération yi nga xam ne ñoo ñëw ëllëg ñu xam ne lii moom lu fi amoon la, te it nii la demee woon, te ñi ko fekke ñoo ko bindoon. Kon sëriñ Cheikh liggéey na liggéey bu am solo ci loolu. Loolu fi sëriñ bi indi woon it xidma da cee bokk, te mooy liggéeyal yàlla rek ci jaam yàlla yi ci tënk. Ci la kuréel gii di Fabocap ñoom it jóg di mbooloo moo xam ne lii seen yitte rek mooy képp ku bind ci xam-xam, képp ku bind ci sëriñ bi, képp ku bind ci am njàngaleem, ñu jàppale la ci wàllu mool gi. Kon sëriñ Cheikh dafa xidma ci xam-xam, ñoom it ñuy xidma ci li leen seen wërsëg bi leen suñu borom defal. Ñaari xidmakat rek ñoo tase ba jëmmal li nga xam ne moo ñu fi dajale ci bis bi tey, te mooy téere bi ci suñ kanam di Mashru'un Nahda fi amali Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Kon du ma ci dugg ndax jotaay bi téere boobu lañ ñëw ngir xamle ko. Kon ci ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi rek danañu tàmbali léegi insha allahu taala jotaay bi ci ñetti xaaj rek lañ koy xaaj. Bu njëkk bi mooy danañu jox kuréel gii di Fabocap nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo ñu fi dajale tey jii, ñoom ñu wax nag kuréel gi lu mu doon dëgg-dëgg, buñ dalalee gan ñi ba noppi wax lu leen tax a jóg ak anam gi ñuy liggéeyee. Buñ noppee ci loolu ñu jox waa lajna almiya bi nga xam ne mooy comité scientifique bi nga xam ne bépp téere ba bu Fabocap war a génne ñoom ñoo koy xool ba gis ne kat dëppoo na ak charte yi ñu doog ko mën a génne. Suñ noppee ci loolu nag ñaareelu xaaj bi mooy doon li ñu fi dajale dëgg-dëgg, te mooy xamle téere bi lan la dëgg nag. Bu noppee ñu tëj ko ci ay kàddu. Ci kon jotaay bi incha allahu taala ci ñetti xaaj yooyu rek lañ koy def, mën naa bañ a yàgg. Kon xaaj bu njëkk bi damay jox Serigne Mbaye Fall, moom mooy wax ci turu kuréel gii di Fabocap. Ci ginnaaw bu dalalee gan ñi ba noppi mu présenté leen, wax lu leen tax a jóg ak anam gi ñuy liggéeyee. Su noppee ñu teg ci li ci war a tege incha allahu taala. Ñu koy sant bu baax, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di leen sant ci turu Fabocap, di leen sant ci turu docteur Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom moo bind téere bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey. Kon sëñ Mbaye, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk yëpp, ñu ngi ziar mbokk yëpp, di leen dalal jàmm ci turu Fabocap comme ni ko sëñ Mamour waxee. Fabocap di kuréel goo xamante ni ay mbokk taalibe ñoo ko taxawal. Mbokk taalibe yi nag ñu ngi nekk ci ay gox yu fasantikoo ci àddina bi yépp, ndax maanaam tënkuwut ci benn barab rek. Daanaka fépp ci àddina bi Fabocap ñu nga fa. Niñ ko taxawalee maanaam mu ngi bàyyikoo ci ab gëstu boo xamante ni dañ ko gis ci yoon wi, mu nekk tumranke goo xamante ni bindkat yi dañuy bind, waaye léeg-léeg àddina jàpp leen ba li ñuy bind duñ ko mën a móol, kon muy tax ba du tasaaroo, te muy nekk xeetu xam-xam yoo xamante ni yu mën a amal solo àddina la. Ñu mën cee jël firnde téere docteur Cheikh Ndiaye bi. Naka noonu ci lañ taxawalee kuréel goo xamante ni day nekk di jàppale maanaam bindkat yi ngir li ñuy bind ñu mën leen koo móolal. Waaye naka noonu móol mën naa am, mën naa yomb donte ndax koom rek a koy def, waaye li gën a jafe ci la Fabocap di doxaat mooy su móolee ba pare yaatal ko. Ndax mbind mi ni ma waxee ne Fabocap mbooloo la mu nekk ci gox yu fasantikoo, monde bi dafa nekk 5 continents, mën naa wax ne 5 continents yëpp Fabocap am na fa membre.
Kon téere bi bu noppee, maanaam dana dem foo xamante ni borom yaakaarutoon ne maanaam ab téereem dana fa yegg. Mooy ne kon téere bi dana yóbbu nit ki maanaam foo xamante ni jëmmam mënu faa yegg. Am nañ ay lëkkaloo ak ay université maanaam ci àddina bi yépp yoo xamante ni yaatal xam-xam lay doon. Suñu noppee ci livre bi, dañuy fexe ba maanaam foo xamante ni fu ñuy sàkkoo xam-xam la, maanaam danañ fexe ba livre bi dugg fa, téere bi dugg fa. Mbooloo mi ñu ngi ko taxawal en 2021. Maanaam mën nañoo wax ne waxtaan yi, ndax ni ngeen xamee ni yoonu murit di doxee, maanaam waxtaan yeeg maanaam bëgg a sos mbooloo mi mu ngi tàmbale 2020, waaye jëmmi mbooloo mi taxaw gi maanaam jóge ci ndigalul sëñ Muntaxa, ñu ngi ko am en 2021 ca Poroxaan. Ñu di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Ba ñu taxawalee mbooloo mi ànd ak sëñ Muntaxa Pakala, mu jox ñu tur wi, am lu ama am solo loo xamante ni moom la ñu bàyyiloo xel. Loolu sëñ Maam Mor dana ci dikkaat. Maanaam mooy ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy génne nañ ko saytu. Lu ko ñoroon la, maanaam xam-xam boo xamante ni lu wér la. Ndax tamit Favocap dafa bëgg lépp loo xamante ni ñu ngi koy bind ci Sëriñ Tuubaa mu nekk loo xamante day nekk cëslaay lu wér a wér a wér. Ci loolu ci la ñuy dox. Moo tax ñu taxawal comité scientifique boo xamante ni ay boromi xam-xam ñoo fa nekk. Téere boo xamante ni génn nañ ko mooy téere boo xamante ni fu mën a bu mën a dem fépp la ci àddina, ndax lii dafay nekk œuvre scientifique boo xamante ni dootul deñati. Lu xas ba dugg ci bibliothèque maanaam jeex na. Xam-xam kon xam-xam bu wér a wér la war a doon. Naka noonu Favocap, comme niñ ko waxee ne ay mbokki taalibe lañ, amul benn fonds boo xamante ni day jóge feneen maanaam di dugg ci Favocap lu dul mbokk taalibe yooyu ko séq ñooy cotiser. Du ma ne weer wu ne niñ ko takkee, maanaam day nekk ñaari yoon ci at mi la ñuy cotiser. Dañuy cotiser janvier, cotiser juin. Bu ñu cotiser janvier, li nekkoon nag yitte ji, maanaam li taxoon ñu defee ko noonu janvier ak juin, mooy ne dañoo bëggoon suñu cotiser janvier, maanaam suñu amee ab livre décembre, janvier ñu édité ko. Suñu cotiser waatee juin, am na beneen livre boo xamante ni ñëw na mai, juillet ñu édité ko. Moo tax ba foofu damay def appel, ndax ay cotisation daje na fi. Damay àbb maanaam la Sëñ Saaliw doon wax naan xéewal yi dafay jiitu yitte ji. Dafa mel ni maanaam koom mi daa daje te téere yi ñëwuñu. Kon maanaam loolu appel la boo xamante ni day jëm ci borom xam-xam yi nga xamante ni dañuy bind. Maanaam Favocap ibbil na leen bunt boo xamante ni maanaam ngir mën a yaatal seenum bind la, ndax mën nañoo wax ne fonds yi disponible na, suñu saytoo ba mu wér danañ ko éditer. Beneen mbir bi mooy maanaam bañ koy tàmbalee mën naa am mbooloo mu néew la woon, ndax yitte murit ñetti nit ñooy toog waxtaan, maanaam gis ne am na njariñ, maanaam muy yaatu di yaatu ba tey jii am na fu mu toll. Tey jii Favocap mu ngi ci deuxième édition. Téere bi mu njëkk a génne maanaam moo nekk téere bi Sëñ Saaliw Salaam, ñu génne ko fii lañ defee woon cérémonie de dédicace bi. Mu nekk téere bu ama am solo. Yaakaar naa tasaaroo na fu baree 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 bari, ngir bañ a wax fépp ci àddina, waaye tasaaroo na fu bari ci àddina bi. Tasaaroo gi ak laaj bi tax na ba nit ñi maanaam demandé ñu traduire ko. Loolu am na ba fi mu ne nii, maanaam téere bi ñu ngi koy traduire ci langue français ba ñu ngi koy édité waat. Maanaam kon téere boobu day nekk ci langue arabe ak langue français. Mu ngi en cours d'édition. Am na yeneen yoo xamante nii maanaam téere yoo xamante nii ñu ngi en cours d'édition, lu mel ni téere sëñ Sam Bousso mii, moom it mu ngi en cours d'édition, maanaam ci ay fan yu néew dana nekk téere boo xamante ni dana disponible aat. Kon maanaam Dañuy woo mbokk taalibe yépp, maanaam ndax man amut bëgg am ak xam maanaam loo xamante ni day jariñ yoon wi. Te gëm nañ ne maanaam yaatal xam-xam maanaam mooy li nga xamante ni mooy li ëpp solo maanaam ci yoon wi. Maanaam lii nii daanaka fàtte nañ milliards yu bari yiñ ci defoon, ndax soo gisee maanaam njariñ li muy indil dongo yi, maanaam da ngay fàtte li nga ci defoon. Te lenn taxul nag maanaam lu dul xam-xam, ndax nit koo xamante ni amoo xam-xam doo mën a jariñ maanaam saw askan, waaye yow ci sa jëm doo mën a jariñoo sa bopp. Naka noonu maanaam murit gi wax ji bari na lool, waaye am lay woo xamante nii day nekk œuvre scientifique boo xamante nii day mën a dem fu ne, maanaam day mën a yóbbu Sëñ Tuubaa maanaam fu baree baree bare. Ma joxe ci rek benn anecdote bu ndaw. Daaw bi téere Sëñ Saaliw Salaam bi génnee, maa ngi dem institut islamique bu Dakar doon fa yóbbu livre yi. Bi ma ko yóbboo, tombeek ay turc lañu woon, yaakaar naa ñëwoon nañ sax ci cérémonie de dédicace. Ñu doon gëstu ci Sëriñ Tuubaa, waaye amuñu benn référence boo xamante ni téere scientifique la boo xamante ni mën nañ cee sukkandiku maanaam ngir mën cee bind seen mémoire de thèse. Bi ma ñëwee, waa institut bi sant bu baax a baax a baax, présenté ma leen ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne ma joxoon la benn édition. Rafetlu gu ñu rafetlu woon maanaam liggéey ba tax na ba cérémonie dédicace bi ñu ko doon def, ñoom ñëwoon nañ ba fii teewe ko. Kon maanaam ñu ngi woowaat ñëpp, maanaam ñi nga xamante nii ay boroomi xam-xam lañ. Lenn tamit maanaam Fabakab bindut ci wàllu arab rek, comme noonu ma leen ko waxee, du téere Sëñ Saliou Salaam boobu ñu ngi noonu di ko édité ci français. Fabakab pour l'instant jamono bii ñetti langue la choisir, te langue bu ne am na comité scientifique. Am nañ comité scientifique arabe, am nañ comité scientifique français, am nañ comité scientifique anglais. Maanaam ñetti langue yooyu yëpp Fabakab ñu ngi ciy liggéey. Képp koo xamante nii maanaam bind nga lu jëm maanaam ci loolu làkk yooyu, incha allah danañ saytu téere bi. Su dee dëppoo naag lañu Sëñ Muntaxa waxoon, incha allah Fabakab dana ko édité bu ko comité scientifique bi validé. Plateforme bi maanaam di ngeen koy gis ci lii bi mooy www.fabakab.org. Maanaam képp koo xamante ni dugg nga fa, di nga gis yoon wi nga xamante ni fa ngay jaar pour mën faa déposer sa li nga bind, maanaam ngir ñu saytu ko. Ndax saytu yin gi it xam naa comité scientifique bi dinañ ci dikk, maanaam du lu yomb ko, du lu yomb. Ñu ngi woo mbokk taalibe yi maanaam ngir ñu mën a jàpp ci liggéeyu Fabakab bi, ndax noonu ñu ko waxe woon, yéene ji moo nekkoon at mu ne ñu édité ñaari ñaari téere. Loolu mooy ak mbooloo mañ amoon, ndax comme loolu olof di wax naan kenn ku ne la nga am ngay duggee marché. Waaye soo xamante ni mbooloo mi yokku na, mën nañ weer wu ne maanaam ñu génne ab téere. Te loolu it du lenn lu dul weesuwaatul maanaam yaatal mbindum Sëriñ Tuubaa bi, ndax loolu rek mooy yittey Fabakab, ci loolu rek lay dox, fexe ba maanaam Sëriñ Tuubaa ñu mën koo yaatal fépp ci àddina. Képp koo xamante nii maanaam soxlawoo nga xam-xam bu wér ci Sëriñ Tuubaa, maanaam nga mën koo fekk ci ay téere yoo xamante nii téere yu ñu saytu la, saytuwin wu wér a wér a wér. Xam naa loolu lañ li woon ci ay kàddu. Di leen xamal ne tamit Fabakab maanaam président d'honneur bi mooy Serigne Mamoun moom Serigne Fallou. Waroon naa teew ci jataay bi, waaye daa xaw a joxe ngànt, moo tax ba mujjul teew. Nii ku ñuy wax Serigne Baye Demba Sy, maanaam nekk ca Canada, moo ko jiite, moo jiite mbooloo mi. Mbooloo mi it maanaam jiite gi maanaam faaw nu am koo xamante ni moom la ñuy jiital maanaam ci kuréel gi, waaye lépp loo xamante ni am na ci lu ñuy waxtaane la maanaam ba dëppoo ci. Ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, te di leen wax axlan wa saxlan.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye moom tamit, maanaam mi nga xamante ni tey jii moom la ñuy éditer livre am. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbay ci leeral googu nga indi ci kuréel gi nga xam ne mooy al ittihaadul xadimi li tibaat wa nashr, tur woowu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo leen ko tuddee ba ñu fa demee di ko ci laaj ndigal. Kon FAVOCAB mi ngi noonu di fonds d'appui pour la vulgarisation des œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba, di kuréel gu judd ci atum 2021. Li ko tax a jóge rek mooy képp ku bind ci sëriñ bi ak ci yoon wi, moo xam ci arabe la wala ci français wala ci anglais, boo ko joxee danañ la ko móolal. Buñ ko móolee it, benn lim bi la ñuy jox aji bind ji nga xam ne moo bind téere bi, moom mu weccee ko baa mu def nu mu bëgg. Beneen lim bi ci topp bi ñuy téye ñoom waa FAVOCAB, ñoom duñ ko jaay, dañ koy séddale ci bibliothèque yi ak ci gëstukat yi ak borom xam-xam yi. Mu tëjee ko lu am solo it mooy ne mool gi nga xam ne moom la ñuy moole di ko moolal nit ñi addiyee, addiyee ji daje na fi mu ne ba mën nañ ne li daje ci xaalis dafa jiitu téere yi. Kon bindkat yi it ñu ngi leen di lancer appel bu baax, ñu dem ci plateforme boobu ma wax muy FAVOCAB. Bu ñu fa demee rek danañ fa fekk processus bi wala procédure bi nga xam ne moom la ñuy topp ngir mën a déposer seeni téere ngir ñu mën leen ko génneel. Kon ngir.